Kon xam naa dañuy gën a dañuy doxal rek, jox sëñ Xaadim, secrétaire et porte-parole de l'association Ànd Suxali Sunu Gox. Bu ko defee moom tamit mu àddu ci ay quelques kaddu rek, incha Allah. Kaddu xam naa sant la ak soññe lay doon, incha Allah. Sëñ Xaadim, kon bisimilah.
Waaw, ñu ngi lay sant bu baax, Boubacar. Comme ni ko waxee rek, association Ànd Suxali Suñu Gox, tous les vendredis ñuy def set setal. Set setal bi dafa bokk ci activité yi nga xam ne moom la association bi def. Du set setal bi kese, mais da cee bokk quoi, parce que dañuy def solidarité, dañuy def social, dañuy defaale éducation ci xale yi nga xam ne moom ñoom dañuy ànd ak ñun, suñu rakk yi ak waaw yeneen ak yeneen daal yoo xamante ni xëy na mënuñu temps bi muy ñu pour ñu lim lépp, mais activité bu ñu ci def rek, après bu ñu paree dinañ def débat xam la ko. Di sant bu baax suñu président ak mbooleem membre yi nga xam ne ñoo bokk ci association bi yëpp, góor ñi ak jigéen ñi, xale yu ndaw yi, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ. Gis nañ saa su nekk bu nekkee ci liggéey bi, kenn du soññ sa morom. Vraiment booy yi dañuy am positif bu baax a baax. Loolu nag ñu ngi leen ci gën a encouragé, di leen ci gën a ñaax, ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax. Xam ni la activité bi dafa nekk lu am solo. Association dafa nekk loo xamante ni lu am solo, surtout set setal. Set setal moom dafa nekk loo xamante ne nii lu baax la ci environnement bi, fi nga xamante ni ci la ñuy dund. Te dina baax na ci li nga xamante ni moo di cadre de vie bi nga xam ni moom la ñu am ak condition de vie bi. Loolu nag li koy maye bokk na ci set setal. Environnement bi nga dëkk, boo ko defaree ba mu set, bale ko ba mu set, rato ko ba mu set, day tax lépp luy microbe wala loo xamante ni nii nit ki bu ko noyee mën na ko andil ay gàllankoor, loolu jógee foofu. Loolu nag association bi da ko jox gëdd bu am solo. Moo tax ñuy def tous les vendredis, fexe ba koñ gox bu ñu dugg rek, ruq boobu ñu setal ko ba mu set wicci. Yaakaar naa gis nga mbedd yi ak fi mu jógee fépp dafa set wicci. Ay sën ñoo fi nekkoon, ay poftan ñoo fi nekkoon, ay lu nekk mën naa ne daal nekkoon na fi. Mais gis nga bi ñu ñëwee, dégagé nañ lépp, jëlee nañ lépp li nga xam ne moom moo fi nekkoon, rien que pour mbedd mi mën a set, population bi fi dëkk mën a noy air bu baax, voilà, ku génn guddi mën a dox fu set. Loolu lañ si jublu. Kon ñu ngi ñaax association bi ñu gën a góorgóorluwaat bu baax, di leen encouragé tamit, di wax ni nañ jàpp rek bañ a bàyyi, di wax population bi fi dëkk, gars yi tamit ñu gën a góorgóorlu ci ñun. Association bi bu ñu ñëwee di defar, buñ sañoon fépp fu ñu jaar ba jàll, bu setee rek, beneen yoon buñ fi ñëwee duñ fi fekkaat mbalit quoi. Parce que il faut que ñu xam ne ñun li ñuy def, koñ bi lañ koy defal, askan wi dëkk ci koñ bi lañ koy defal. Parce que buñ toogoon nii kese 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 rek comme ñëpp, voilà, kon jàpp na ni dara du fi baax. Kon bëgg koñ bi baax, bëgg koñ bi rafet, ku fi dugg xam ni fii kat jeunesse bi fi dëkk, jeunesse bu am fulla lañ, bu am vision lañ, bu am ambition lañ. Moo tax tey ñun dajaloo di mobiliser wu chaque vendredi ñu def set setal. Après bu ëllëg bu amaatee beneen programme it ñu nekk.